Fii ba tey ci marché Tilène, comme ni ma leen ko waxee woon, ndax dem nañ seeti tailleur, te ku ne tailleur nag ne tissu, ndax boo amul tissu doo mën a ñaw. Looloo waral ñu ñëw fii ci Ndiassé, moom ay tissu lay jaay. Gis naa fi nag façon tissu bu nekk. Damay bàyyi Ndiassé mu présenté wu, nuyoonteeg yéen, wax ñu naka la jaay bi demee instant yi, ndax client yaa ngi ñëw ak ñoom ban tissu lañ gën a jël ci Tabaski bi. Ndiassé, maa ngi lay nuyu.
Waaw, soxna Aïssata, ñoo ngi lay fay. Naka coono yi? Mbaam nga jàmm. Waaye lii nag ay tissu yu bees la yoo xamante ne ay til la ak ay jipir yoo xamante ni si moo xewaat quoi, parce que xewoon na fi sax, mais dañ ko xewalaat ak ay poète yoo xamante ni si moo xew ci événement bi. Macha Allah, xale jigéen ñi tamit bëgg ko lool. Wax dëgg Yàlla, ñëw nañ fi nag wasu càq jël ci lu am solo. Instant yi nag moom njaay mi xaw naa tekkaral, mais événement Tabaski moom dafa bokkul ak Korité tamit nag. Benn ins njaay mi day xaw a wàññeeku pour le moment bi, heure bi tam marché bi day xaw a tekkaaral waaw. Mais nag sant nañ bu baax a baax de, macha Allah.
Waaw, bu ma la déggee bu baax, xale yi daal tulle bi la ñu gën a jël ak jipir bi.
Waaw, til ak jipir moom, macha Allah, franchement xale yi moom yooyu bëgg nañ ko trop nag. Des fois nag xaw naa seer quoi. Am na ci ñoo xamante ni des fois tamit mën nañ ñëw waxaale ko, seen xaalis du ko mate, mais du tee dañ koy patché ak soie pare bi, dañ koy boole ak bassin ko xamante ni tamit sa xaalis ma ko da ngay jënd lii dem jënd mbassin patché moom wala nga boole ak soie pare, mais jël nañ ko trop nag, macha Allah.
Waaw, lii prix bi mi ngi toll ci ñaata mètre, ñaata ngeen koy jaayee nii fi mu ne?
Waaw, bu dee jëppir bi moom dañ koy jaay 6000. Des fois ñu jaay premier bi ñu ko doon jaay 7000, 6500. Des fois nga gis client boo xamante ne xaalisam xaw naa cate, nga wàññi ko ba 6000. Bu dee tili tamit dañ koy jaay, am na yoo façon yoo xamante ne day jar 6000, am na yu jar 6500, am na 7000. Ay façon la daal, prix yi ñoo bokkul, prix yi ñoo bokkul quoi.
Contrairement ak Korité bi, Tabaski bi client yi ñëw nañ bu baax, xam ne ñëpp xam nañu dëkk bi dañoo nekk ci crise ak Covid beeg yooyu, xaalis amul. Waaw, dafa mel ni am nga client, ñu bàyyi la nga wax ak moom.
6500. Waaw, loolu dëgg la fa, loolu dëgg la, parce que booy xool njaay Korité mooy gën a kii ko Tabaski quoi, parce que am na si ñoo xamante ni si seen yére Tabaski xotti nañ ko si Korité bi, parce que dañ koy jënd denc ko. Loolu moo tax njaay Tabaski bokkut ak Korité. Événement Korité en général mooy gën a neex quoi, parce que njaay bi du gaaw a arrêté, parce que fii ba suba la Korité da ngay jaay, mais bu dee Tabaski moom da ngay am na moment bu fa tolloo dem boo jëndee si xanaa kon après Tabaski nga koy ñamee, parce que da ngay manqué téere la koy no téere dañuy teel a baare quoi. Loolu moo tax quoi.
Mais nag ku ne événement ne marché, xam ne am na ñoo xam ne dañoo ñëw si jënd pour jënd si, am ñoo xam ne dañoo ñëw pour def leneen. Noo leen di dundee yooyu? Parce que mënu see ñàkk. Démb rek dégg naa fi kaa bu mel noonu, ku ñu jàpp mu doon sàcc ay tissu ak yooyu. Noo leen di dundee loolu?
Waaw, noonu la demee, parce que tamit am na si ñoo xamante ni si moom dañuy ñëw ba boo jënd sax, day am si jigéen ñi, day am ci góor ñi. Te léegi sax ñu Yàlla baal, mais jigéen ñi ñoo dàqa dóor sax góor ñi, parce que da ngaa gis koo xamante ni si ni client yi mën na la wër sax, ñu lay jox seen xaalis, mën na dagg la bu ba pare nga xool la ba xam ne nekkoo ci, yaa concentré nga ci li ngay def, mu ne la instant bi ne jox naa la, te fekk joxu la sax. Mooy loolu noonu. Des fois mën nga bañ ay wax ak yooyu noonu, nga delloo ko, fekk mu yóbbu sa tisi, yóbbu sa xaalis. Yooyu tamit des fois da ciy am, mooy loolu. Wala nga teg tisi jàmbur sax, kenn du ko coppet dem ak moom. Su boobaa tamit ñu ñuy obligé pour fay ko, wala mooy loolu, ñu xool nuñ ko arrangé. Yooyu yëpp da ciy am quoi.
Marché bi daal, waaw, ñu ngi ne xëy nañ, waaw, ñu ngi liggéey daal, waaye liggéey bi daal, waaw, yaa ma gën a xam daal par rapport ak yeneen événement yi. Waaw, parce que liggéey bi daal, waaw, événement daal lu si yaakaaroon dara amu si quoi. Waaw, parce que événement bi, événement yaakaar nañ si liggéey bu baax, xëy nañ jënd, waaw, génn nañ xaalis bëri jënd bagage. Waaw, te liggéey bi demal na, parce que boo gisee gars yi dañu toogee nii rek, gis nga war a xam ne marché amul liggéey, parce que événement bu tollaan fi marché bi doo dugg doo génn. Waaye léegi nag moom dugg bee génn vite fait bien fait la quoi. Lu ñu yaakaaroon événement bi daal amul, waaye ñu ngi ko sant Yàlla bu baax a baax.
Mais des na nag, des na quelques jours nag.
Ah, mais événement bi instant bi presque jeex na, ay 5 jours, 4 jours des.
Xanaa d'habitude heure bi daan na fekk ngeen jaay seen xaaj tissu yëpp.
Waaw, jeex na. Heure bi dana fekk instant marché bi day am ambiance, ñu indi bagage chaque jour. Journée bi da ngay uti deux fois bagage wala trois fois. Waaye instant bi da ngay toogee fan yoo xam ne doo uti bagage, c'est que loolu problème bi quoi. Njaay mi daal lu ñu si yaakaaroon moom, wax dëgg Yàlla gisuñ ko si, waaw.
Yan façon tissu ngeen fi am nii fi mu ne?
Ay val brodé la.
Baal yi rafet na de.
Dafa rafet te yomb na, mètre 1300 la, dañ koy vendre mètre 1300, paquet bi 5 mètres 6500. Bu dee ay su ay kii la, ay soie Paris pour double la, am na ay crêpe, am nañ tissu yëpp. Waaye instant bi fii événement moom, fii événement table dana am fees ak bagage. Heure bi boo fi ñëwoon sax doo am koo taxaw, waaye instant bi moom da ngay taxaw nice, dañuy tëdd toog te nelaw lañ fi nekk. Gis nga sama gars yi tëdd nelaw.
Clients yi nag dañoo war a ñëw nag, mooy dëgg, mais dëkk bee amul xaalis nag, loolooy problème bi.
Mais loolu la kay, dëkk instant bi moom dëkk bi amul xaalis, xam nga rek Tabaski bi diis quoi. Waaw, booy Korité ba mu tollee fii moom neex na bu baax a baax.
Mais Yàlla baax na, dinañ ñëw incha Allah. Modou Lamine, merci beaucoup Lamine.
Waaw, mooy moom ñooy jaay fii, moom sama grand frère la.
Vaal yi rafet na de.
Moo indi si marché bi.
Li leen koy jaayee nii?
Amatal la nga xool. Dafa rafet, dañ koy wante rek. Bu njëkk 1500 lañ koy jaay, mais instant bi marché moo dëgër, moo tax ñu koy jaay 1300. Ay jamono ji marché bi mooy loolu quoi.
Nit ñi ñëw, clients yi ñëwuñu de, loolu laa dégg de.
Ah, benn client ñëw parce que xaalis moo amul nag. Réew Macky Sall lañ nekk, xaalis moo yombul.
Mais balaa événement bi yaakaar nañ ne clients yi dinañ ñëw bu baax incha Allah.
Lii moom balaa moom yaakaar naa mu jeex moom, parce que Am naa si confiance moom.
Yàlla baax na. Waa Baye Fall, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoon teg internetu Dak Médina TV.
Waaw, ok soxna si, maa ngi lay delloo siyaar, di nuyu waa Dak Médina TV yëpp, di leen di jaajëfal.
Waaw, yow fii ngay jaayee?
Waaw, actuellement waaw, fii laay jaayee, maay marché Tilène, waaw.
Yow ay tissu ngay jaay?
Waaw, mbasin laay jaay, waaw, ak waxi ak yeneen bagage yëpp daal.
Mais actuellement ni ak préparation événement bi, fu tissu yi toll, ndax client yaa ngi ñëw?
Waaw, actuellement presque nag ñu ngi ci jeexital bi quoi. Daanaka booy xool moom li si ëpp jàll na quoi, parce que nag ñiy ñawlu moom presque dañuy ñawlu avant daal. Presque booy xool daanaka wanteer yi daal, dernier kii bi daal moo si des quoi booy xool.
Defe naa ne ku ñawluwul ba heure bi de dootoo ñawlu.
Voilà, noonu la.
Mais yéen, yan façon problème ngeen di faral di jànkonteel? Parce que parfois nga ñëw tombeek agent wu mairie bi, ngeen seen leen ñàbbu tissu ya daw, yooyu yëpp da ngeen koy dund ak nawet bii ñu nekk actuellement nii, wala mu jékki-jékki di taw ci kaw tissu yéen, yooyu noo leen koy dundee?
Dëgg la, waaw, loolu moom am na, mais ñun ak agent mairie yi moom xam nga ñoo bokkul liggéey, parce que ñun yenn saa yi ñu lal fu normalul, ñoom tamit yenn saa yi ñu ñëw xam nga defaroo, mais nag ñaawoo du am quoi, parce que tamit ñoom day ñëw orienté ñu, ñun tamit ñu négocier ak ñoom. Yenn saa yi ñu jàpp suñu ay tissu tamit, mais dañuy def le tout pour négocier ba jotaat si rek, loolu quoi. Mais tamit encore nawet bi nii ak ni mu demee nii tamit, daanaka booy xool moom njaayum tissu moom si nawet moom ak biti bi ñuy nekk nii moom day metti moom. Mais comme bu tawee rek ñu am suñuy base teg si kaw, xam nga bu sewetee mooy loolu, mais clients yi bu tawee duñ dugg seeg yu demee noonu, moo tax moom nawet bi moom day xaw a compliqué quoi ak jaay bi nii, mais nag sant Yàlla rek.
Yàlla baax na, dina baax incha Allah. Ñu ngi lay jaajëfal, Baye Fall.
Merci beaucoup soxna si, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw kay, chers internautes Dak Médina TV, comme ni ma leen ko waxee rek, ba tey ci programme Tabaski bi pareeguñu ak yéen, dañuy àndaat ak yéen dem feneen seeti ñeneen. Comme ni ma leen koy waxee, abonné leen ci suñu chaîne YouTube, suñu page Facebook ak suñu site internet. Teg leen foofu seen baaraam, ñu ñëwaat léegi.
Cheikh bi, ziar nañ la.
Ñu delloo siyaar bu baax.
Tur bi nan la?
Dan Gueye.
Dan, ñu ñëw tey seet si la fii Médina, marché Tilène, ñuy waaj Tabaski, nekk émission bi ngi naan wàccaayu Tabaski. Tissu yi ak clients yi, nan la demee ren?
Waaw, doy na waar lool nag, mais ñi sant Sëñ Tuubaa bu baax. Mais nag pa nam daan demee moom, wax dëgg Yàlla demeewu ni, parce que jamono moo xaw a naqari lool, réew mi métti, kenn ku nekk am nañ yéene ak bëgg-bëgg, mais it xaalis bi moo fa nekkul noonu, parce que dañuy ñëw waxaale bi xaw naa métti lool, tar na. Mais nag ñun nit ñu ngi ciy jàpp luñ man di wàññi pour rien que dire client yi nañ am liñ bëgg, parce que ñun nit ñoo ñu fi tax a toog. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw, mais doy na waar daal, mais nag sant rek, alhamdulilah, waaw.
Kon daal am ngeen yaakaar que ni li des si biir ci bési Tabaski bi, clients yi dinañ ñëw?
Waaw, dinañ ñëw, parce que nit ku nekk ak moment bi ngay jot sa weccet. Am na ñoo xam si fi ñu toll ba fi may wax ak yow nii, xaj na liñ war a xotti jotaguñ ci xaalis bi, parce que réew mi moo xaw a jaxasoo. Tout le temps danañ mujj ñëw, mais am na ñoom day ñëw sax en retard. Mais nag dara, ñun ñu ngi fi toog di leen xaar tout le temps. Saa suñ paree rek dinañ ñu ñëwee, dinañ leen defal bon prix pour nu mu gën a baaxee, gën a yombee rek, pour ñu mën see jot. Incha Allah nañ ko def.
Tey bu mën a xam, Baye Fall, tey yan xeetu tissu ngay jaay?
Waaw, ñun ñu ngi jaay ay crêpe, ay soie, yooyu la ñuy jaay, ay unique, ay may, ay moulante, yooyu la ñuy jaay quoi, ak unique yi, waaw.
Tegal sa loxo foofu ci unique bi. Unique bi dama gis Korité bi passé, xale jigéen ñëpp unique lañ def. La moo ban secret moo nekk ci unique? Day tissu bi dafa oyof wala dafa yomb?
Non, du oyof, oyof na, yomb na, mais ensuite mais neexaay bi it ensuite boole ci ak jamono ji fi mu toll, parce que nit ku nekk day xool li mu tollool mu def ko, su ko defee ba ëllëgee du sonn. Loolu moo fi nekk. Nit ñi wax dëgg Yàlla bëgg nañ, yéene nañ it, mais nag dañuy xool liñ tollool, su ko defee ñu jor ak liñ yor ni mu toll ñu jënde ko, incha Allah, waaw.
Ak nawet bi na ngeen di jaay dina métti trop de.
Mais dina métti, mais nag sant Yàlla rek, parce que kenn ku nekk ak li la Yàlla wërsëgale, parce que suñ sañoon ci suñuy magasin la ñuy toog, clients yi di ñu fa fekk, mais nag suñ borom mooy dogal ci ab jaam, te jaam yi daa war a nangu dogal. Ñi ñëpp di toog ci mbedd mi gënaluñu. Mais di ñuy li ma am la loo xam si dama moom laa waroon a njëkkee sax, dama koy waxaale ci biir laaj bi nga ma laaj, mooy damay sant waa Médina di leen gërëm, parce que wax dëgg Yàlla ñi ngi leen tooñ tout le temps, mais ñi ngi am compréhension di ñu jéggal. Nañ ñu baal ak rawatina ñuy dëkk ci Médina bi yëpp, parce que ñu ngi occupé yoon bi di leen sonal guddi ak bëccëg, bruit bi yooyu yëpp ñu ngi koy muñ ñoom it nag di ko ànd ak ñun, mais ñi ngi leen di baalu ak suñ kemt lay kattan. Amel nañ leen àq nag moom, xam naa judul jeex, mais nañ ñu baal waa Médina yëpp. Képp ku seetaan vidéo bi, nañu baal àq bu baax a baax. Te it bugguñu Médina lenn lu dul Médina jëm ca kanam, ak ñëpp koo xam ne si pare na pour Médina avancé, ñu ngi ci sa ginnaaw ñun.
Ñu ñëwoon tey ci marché bi, gis nañ ne yow ay wax ngay jaay, te ku ne xam na ni Tabaski bu jotee ñu ni bu ñu xëyee dañuy def lu yëre bu oyof, lakkee ko seen yàpp ba ngoon jot ñu door a solu, te lakk yàpp bi parfois taamu nañ ci wax wala vaal. Nu mu demee noonu, clients yi mbaa ñu ngi ñëw?
Waaw, client yi moom es bi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, parce que dernièrement moom vaccin mooy dox wala val, parce que jamonoy tàngaay leen toll quoi, ak nawet bi nii laal sa benn vaccin bu rafet moom da si baax de, waaw.
Waaw, mais d'habitude comme avant corona bi di ñëw, ñi daan nañ ñëw bu baax a baax a baax, mais actuellement ni ku ne xam ne dañoo ne ci crise, xaalis amul, ndax ñi ni niñ daan ñëwee ñu ngi koy ñëwee ba tey?
Non, actuellement moom ren ji moom par rapport ak ni ñu doon ñëwee moom wàññeeku na bu baax a baax a baax, parce que heure bi nii bu desaan ay 3 jours noonu wala lu moom fii moom pour nga jàllan sax problème lay doon, war nga wàcc dox sax da nga daan am problème. Mais actuellement moom ins bi moom parce que ay benn benn ñooy ñëw, parce que sama kalaa gi sax parce que wàcc na fi mu toll nii, waaw.
Mais vaccin yi fu mu toll, prix yi fu mu toll?
Waaw, vaccin bu dee état bi ñu ngi koy jaay 800, Beneen bi ñu ngi koy jaayee mètre 500, 6 yaar yi 6000, 6 yaar 6000.
Waaw, baax na. Léegi looy tàggatoowe?
Waaw, di nuyu gars yëpp, yoo xam ne tamit affaire bi moom marché Tilène Médina bi moom wax dëgg. Waaw, bu gën a bu ko gars yi gën a defar daal moom, ay booy jàmbaar ñoo fi nekk. Waaw, di xëy di wàcc. Parfois tamit problème maire moo ci xaw a métti, mais tamit ñoom it ñu ngi ñuy comprendre toi, parce que léeg-léeg ñu déborder ñu bàyyi ñu, ñu ciy dàq suñu wërsëg tamit.
Waaw, noonu la. Kon waa mairie bi gën leen see jàpp rek, ne comme ni ko Cheikh Ndaw waxee, ñoom ay xale lañ, dañuy teel a xëy di guddee wàcc di daan seen doole. Kon daal ngeen noo leen ci mën a gën a jàppee rek mu gën a baax. Ba tey rek ñun waa Dak Médina TV, ko nee naa la waajal tabaski la ñu nekk, dara du leen ci ump. Dem leen abonné suñu chaîne YouTube, suñu page Facebook ak suñu site internet. Pare gu ñoo ak yéen, ñoo ngi demaat feneen wan leen tamit nu ko population bi di préparé, ndax ku nekk nga koy préparé à ta façon.